Akassa TV, Akassa TV, seen YouTube bu am solo. Kon abonné wul ndax ngay mën di jot suñu vidéo saa su nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Bul fàtte ngay aimé vidéo yi di ko partagé, ndax seen la boo xam ne lépp luy waxtaan ci wàllum diine dañu koy dugal fii ci Akassa TV. Merci beaucoup ci ànd bi nga ànd ak Akassa TV Sénégal.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Wa ba'd, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam wa naqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ci nuyu Islam, di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Laqad hadara amamakum ukhtikum Awa Diop kayfa natahaddas ma'akum an ba'di al-haqqi al-mar'ati ala zawjiha. Ki fi teew tey di seen rakk Awa Diop fas yéene waxtaan ak yéen leen na ci àq yi nga xamee ni moo war jigéen ci borom këram. Wal huququ allati tajibu ala al-mar'ati murahatuha sabitatu fil Qur'an. Àq yi nga xam ne moo war jigéen ci borom këram, Alquran indi na ko, waaye tamit hadis indi na ko. Wa minha ma yali, ci yii di ñëw. Un, attaatu bil ma'ruf wa tuti'ahu fi xayri ma'siyatillah. Bi ci njëkk mooy mu topp ko ci njëkk, waaye mu topp ko ci lu dul mooy Yàlla. Li qawli alayhi salaam: iza sullat al mar'atu xamsaha wa saamat shahraha wa hafisat farjaha wa ataat zawjaha, qiila laha udxilil janna min ayyi abwaabil janna sixta. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee julli juróomam, woor weeru kooram, wattu boppam, topp borom këram, dañ koy ubbil bunti aljanna yi, naan ko bu la ci neex rek duggal. Deux, hifsu maalihi wa zawnu hirdiha wa an la taxruj min bayti illa bi ismillah. Ñaareel bi mooy mu wattul ko alalam, wattul ko boppam, mu bañ a génn këram ci lu dul ndigalal borom këram. Qaala taala: xaafisaatun lil xaybi bima hafisallah. Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax naan jigéen ji nga xamee ne daa wattul boppam borom këram comme ni ko Yàlla wattulee. Wa qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam: xayru nisaa'i hiya allati ida nazarta ilayha sarratka, wa iza amartaha atahatka, wa iza xifta anha hafizatka fi nafsi wa malika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen ji gën ci yéen mooy jigéen ji nga xam ne soo ko xoolee rek, waaye soo ko digalee mu topp ko, waaye tamit soo ko wanee ginnaaw mu wattul la boppam, wattul la sa alal. Trois, taslimu nafsiha lahu mata talabuha, li qawli sallallahu alayhi wa sallam: ida daha rajulu imraatuhu ila firasihi fa abat fa baata xadbaanuhu alayha laanatha almalaikatu hatta tusbiha. Ñetteel bi mooy mu jébbalu ko boppam saa yu ko soxlaayee, ngir waxi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na góor bu woowee soxnaam si kaw lalam mu bañ, mu fanaanoon mer, guddi googu dañ koy fanaanee rëbb ba ba set. Kat, wa an laa yaxsana fi bayti li ahadin yakrahu, yaxni ala nisaai an yaxfasna firaasu aswaajihinna wa buyutihinna. Ñeenteel bi mooy mu bañ a dugal këram koo xam ne te këram dugg ko. Li ma ci jublu mooy yéen jigéen ñi, na ngeen di moytu seen lali borom kër yi ak seen kër yi borom kër ak seen kër yi borom kër yi. Wa an laa yaa ayyatuha al-mar'atul muslima ala salati usiki bi qawli sallallahu alayhi wa sallam: awwalul mar'atu aw awwalu ma tuslihu al-mar'atu yawma al-qiyama An salaatiha wa an haqqi zawjiha. Ee yow jigéenu jullit bu yiw bi, maa ngi lay dénk wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na li ñuy njëkk a laaj jigéen keroog yawmal qiyaam mooy julleem ak àq yi nga xam ne amoon na ko ci borom këram.
Macha Allah.
Wax
Jërëjëf
daxwaana.
Aywa, jërëjëf, aywa.